Ngeen jëf, sant la leen ma sunu borom gi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul santaane woon. Touba nee na Delta ak troisième vague ci yam, dara du tax ñu teggi ko. Ci gàttal, dañuy màggal. Ubbil L'Observateur, 25 ci weeru sàttumbar di tombeek bésub samedi, ca la ñu jàpp màggalu ren gi. Comité régional développement di CRD gi ñu baaxo at mu nekk ngir waajal màggalu Touba gi, yéenekaay bi nee nañu démb la ñu ko doon def ca gouvernance bu Njaareem, doonoon ci teewaayu Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des mourides, doon it président comité d'organisation bu Grand Magal de Touba. Góor gi Mbay moom it du gouverneur bu Diourbel te woon CRD ba. L'Observateur nee nañu sàkku na ci képp kuy màggale nga ñàkku soog a dem. Docteur Mamadou Dieng di médecin chef bu Diourbel leeral na fayit matuwaay yu ñu fas yéene teg ci wàllu wér-gu-yaram ngir gunge ko taalibe yi ci màggal gi. Bokk na ci 180 point de prestation yu ñu war a samp ca région bu Diourbel ak 5000 agent de santé ak 760 yu ñu fas yéene yóbbu ca diwaanu Touba. Source waa nañu Touba caaxaanul ci màggal gi, donte woppi coronavirus yi mi ngi ci réew mi, troisième vague gi lëmbe Sénégal, bés bu Yàlla sàkk ñu fi wàññi ñu ñàkk seen bakkan. Touba xam le ne loolee du tax mukk muy teggi ndigalal Sëriñ Touba li. Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre ak i kàddu yu mu yëkkati ca CRD ba, journal bi tegal ñu ko ci xëtamu njëkk, muy xam le ne Yàlla sunu borom rek moo xam li tax mu wàcceel ñu mbas mi, moom rek it moo xam li tax mu bàyyi ko fi ba léegi. Ngëm-ngëm loolee ci la ñu war a tënku, gëm ne màggal gi sunu borom dinañuy defal ay ngëneel ndax ndigalul sëriñ bi la. Source A xamal ñu ne ñàkk yi ñuy wër ak di ko wut ci Ndakaaru farataaluñu ko ci Touba. Source A moo bind ne 10 000 doses vaccin yi ñu yóbboon ci Touba, gouverneur bu Njaaréem nee na da ko mujj delloowaat waa ministère de la Santé ndax ñay ñàkk gisuñu ñu ñàkk te xel xalaatul ñuy téye ñàkk yi mu yàq ci suñuy loxo. Kàdduy Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre ci Vox Populi, muy sàkku ci képp kuy màggal si nga góorgóorlu ba geste barrière yi waa kër docteur digle nga wàccu ak moom foo mën di nekk. Mu ne gëm nañu ci lu wér péng ne du ci màggal gi la feebar bi jaare bay law ci réew mi. Ci Les Échos mu nañu fa Yàlla sunu borom mi ñu mayoon ñu màggal daaw ci jàmm ak salaam, moom la ñuy tàllalaat suñuy loxo, ñaanaat ko mu gën ñoo aaraat ci feebar bi. Journal bi bind ne Touba day màggal, jël na lépp teg ko ci loxo Yàlla sunu borom. Turbine feelu ko bind moom it ci xëta mu njëkk ne Touba caaxaanul ci màggal gi, Delta ak troisième vague ñoo ci yam, dara du tax ñuy tuxal ndigalul sëriñ bi. Turbine xibaar ñu ne bi wopp ji duggee ci réew mi ak léegi tëral na ca Njaaréem 2000 doomi aadama ak 695, faat ci ñoom 158. Moom bàjjo bi di coronavirus, L'Observateur xëy na di ñu ci wan lu raglo. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, ñi feebar bi tëral ni virus bi di def seeni xëtër moom la ñu fa tegal ñàkk yi ñu teg bët wekk ci moom yaakaar ngir mucc ci Covid bi. Le Quotidien nee nañu waa Ndakaaru caaxaanatuñu ci, xam nañu xel na ñaar rekk mu mën a am: ñàkk yi ba nàkk yi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Journal bi di Le Quotidien di ñu nettali rang bu mitti bi mu gis ca camp de vaccination ñu samp ci réew mi, bu ci mel ne bi ñu samp ca stade Léopold Sédar Senghor mbaa ba ca Colobane wala ba ca monument Renaissance africaine ca Wakam. Yéenekaay bi nañu foo ci dem mbooloo mu takku nga fay fekk ca camp de vaccination ba ci stade Léopold Sédar Senghor. Ba ñu fay jóge rek lu jege 1000 doomi aadama jot nañu faa ñàkku. Ñàkk yi di vaccin yi, Vox Populi nee nañu kilifa yi yore wàllu wér-gu-yaram caaxaanuñu ci, jug nañu ci vaccination yi ak doole, lépp rek ngir jële fi troisième vague yi. Pari ñu fi jëloon dajale ko ngir taxaw ñi mbas mi xonqal seeni bët di fond force Covid 19. Libération nee nañu ñu yoroon yëf yi, rapport ba ñu def wane na ay dépenses yu teeyum xel ca ministère de la Communication ak ca ministère du Commerce. Ubbil yéenekaay bi, bokk na ci enveloppe bu 333 millions bu ministère de la Communication ne baaxee nañu ko presse bi, te président bu CDEPS di Mamadou Ibra Kane ne chiffres yooyee ñuy wax patronat de presse bi mosu koo yëg. Ci ministère du Commerce ak PME it ñoo ngi fay wax 48 millions 300 mille yu ñu jox ab fournisseur bu ñu naan Asxaar ngir ay support de communication, ay tricycle yu mu jaay ci 51 millions 800 mille, ay motoculteur ci 10 millions ak 29 millions genn wàll yu ñu ne des koo jàppale ay mbootaay jigéen ci réew mi. Libération nañu li jaaxal ñu bari nag bokk na ci 10 millions yu ñu ne dañu koo jox benn waay bu ñu naan Mouhamadou Sarr ngir ab campagne de communication bu jëm ci denrée première nécessité yi, ak yeneen 7 millions yu ñu ne jox nañu ko Birane Diène ngir wàllu sensibilisation.
Sedima.